Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Ba léegi rek moomoo xeex bi du jeex. Ñu ne yéen ci li ngeen soxla, ñu ne yéen ci mbër yi nga xamante ni ay champion lañ, ñii ñu gëj leen a gis, ñii am combat, ñii amuñu combat. Kenn ngi nii nag ku ñu war a waxtaanal tey di Ndongo Lo, moom tamit ñu fekk ko salle Top Fitness, parce que yéen waxtaan ak moom ci carrière am, waaye waxtaan ak moom tamit ci àdduna, waxtaan ak moom ci ay potentiel adversaire am. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre Lutte TV.com, ñu waxtaan ak moom. Ndongo Lo, maa ngi lay ziar, borom Grand Médine ak Parcelles.
Waaw, dëgg la moom. Salaamaaleykum. Ginnaaw ma sant Yàlla, jur si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi nuyu sama yaay bu baax a baax a baax, di delluwaat di nuyu sama yaay, di delluwaat di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu waa Grand Médine bi yëpp, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu képp koo xam ne mu ngi nekk fu àdduna bi di supporter Ndongo Lo, di nuyu ñaan ñi nga xam ne su ma ni yaay kenn la si man, faraloo ba si Italie ak jabaram Binta Ndiaye, doom awaloo. Maa ngi nuyu bu baax, jàppale ma si biir, jàppale ma si biti, di nuyu ñëpp, képp ku seetaan TV.
Ok, am na solo. Grand Médine nga juddoo wala Waalo? Parce que daa mel parfois da ngay sant say waa mbokk Waalo Waalo.
Waaw, su ma nee Waalo Waalo, Waalo yi presque ñoo ma yar. Waalo Waalo ak géwal ñoo ma yar. Géwal yi, Waalo Waalo yi ñoo ma yar daal. Waaw, géwal yi ñoo ma dugal néegu góor, Waalo Waalo yi ñoo ma xamal lu bëri ci làmb. Loolu la quoi.
Mais Grand Médine nga juddoo?
Grand Médine laa juddoo, yaroo fi, màggee fi.
Jàng nga?
Jàng naa.
Lan nga jàng?
Jàng naa école, jàng naa arab.
École fan nga ci yem?
Place Goñ laa yem, CM2 laa yem.
Mbër yëpp moom CM2 lañ bàyyee.
Mais bàyyi ma nag, maa kii quoi, maa arrêté parce que ñàkk moyen. Xam nga, jàng moyen moo koy def. Jàng moyen moo koy def, xam nga. Ñàkk naa moyen, xam nga. Mun naa jàng nag, dëgg Yàlla, parce que daaw ma génne cinq premières yi. Daaw ma ci génn, xam nga. Mais ñàkk moyen moo tax ma bàyyi jàng.
Bi nga bàyyi jàng, lan nga doon def?
Jaar naa si mécanicien, xam nga. Jaar naa mécanicien, dem Thiès liggéey fa mécanicien. Ñëwaat fii li continuer sama mécanicien ba 2013 ci la am combat arène. Ma ne nag combat làmb mënoo ko boole ak métier mécanicien, day metti, xam nga. Te Yàlla dogaloon ni bëgg naa làmb, te Yàlla may na ma tuuti bëre, xam nga. Moo tax ma bàyyi mécanicien bi, tur bi làmb ji tuuti, xam nga. Ba Yàlla dogal lu muy dogal tey.
Mécanicien ñaata at nga ci def?
Def naa si ay 12 ans.
12 ans. Kon bi nga nekk xale bu ndaw nga dugg ci mécanicien.
À l'âge de 8 ans.
Ok.
Laa dugg si mécanicien, di ko boole sama jàng école. Moo tax. Mais Jàngale métier bi.
mooy doon jàng en même temps di jàngale métier. Loolu lan moo ko defoon sa xel? Xale bu ndaw am 8 ans ni dama war a jàng école ba pare ñu jàng waale métier, lan moo ko defoon sa xel? Say parents ñoo la obligé nga def loolu wala lan?
Non, sama parents yi ñoo manqué woon moyen. Man maay taaw, Lamine, te lu bëri daf ma war sama biir kër, xam nga. Te yow damañ toll, Yàlla dogal na am naa soxna, lu bëri gën a ma war, xam nga. Te laa ma ñu demee yaa ma gën a xam, moo tax quoi. Mais sant Yàlla nag, parce que Yàlla gëmul nelawul daal, xam nga, mooy loolu.
Am na solo. Kon oto bu paanoon fii mën nga ko dépanner?
Oto bu paanoon nekk R21 wala R19 wala 309 wala Mercedes, mën naa ko dépanner.
Mais am na yoo mënul.
Waaw, nekkul lépp laa jàng nag.
Kon mécanicien da ngay am ay pàcc la ko.
Ay pàcc la, parce que nit ki mun na nekk mécanicien Mercedes, ki nekk mécanicien 4x4, ki nekk mécanicien R18, kii 21, xam nga, ki nekk leneen ak leneen. Mais nekkul, mais am na ñoo xam ne lépp lañ jàng, mais man jàng mënul lépp daal, ndax sama jàng bi ak sama métier bi laa boole, moo tax. Loolu la quoi.
Ok, kon mécanique ay kii la, ay secteur la. Léegi làmb lan moo la ci dugal? Gone Grand Médine wala loo doon ci say maam la wala ci sa pap?
Yaa may laaj laaj bu ma neex, laaj bi nga xam ne man ñu bëri ñu may dégg interview laaj ma ko. Lu ma dugal ci làmb, Lamine, ma wax la ko encore une fois, sama yaay man la yaakaar. Sama yaay yaakaaru kenn ku man. Man maay taaw, ma la njëkk gis doom, xam nga. Jour combat Tapha Gueye Yékini laa seetaan làmb, dóorante yi neex ma, xam nga, dóorante yi neex ma, Tapha Gueye lu mu esquivé, xam nga, mu neex ma. Ma ne man mii, man maa ngi jàng métier, jàng école, te làmb ji moo gën a gaaw, te am naa fit, Yàlla dogal mën naa tuuti bëre, xam nga, dugg ci làmb bi, teral sama yaay, après dem bàyyi ko quoi. Loolu mu dugal ci làmb, waaw, loolu mu dugal ci làmb mbapat. Si laa commencé mbapat. Mbapat naa Grand Yoff 2009 ba 2013, daanu ma fa. Ci laa dëkk Zarko, Jamono jooju. Yaa dëkk Zarko, dëkk professeur Mané.
Nga dëkk Zarko.
Dëkk professeur Mané. Xam nga gars yi ne fa coow am, dugg na fi, génn fi, xam nga. Léegi booy dem ba bàyyi ma tëggal Grand Yoff. Ngeen ndongo maanaam kenn mënu ko fi daan, ñu bàyyi dem ba tëggal ma Grand Yoff. Loolu tax ma bàyyi bëri Grand Yoff.
Zarko bi nga koy tëkk da nga doon neexal rek, mais xam nga ne boobu làmb boole wu leen.
Làmb boole ñu, mais gëmul naa mënu naa ko daan jamono ñu toll noonu. Ndax fit ak doole la.
Ak ni mu tolloon.
Billaay wallaay taala, nekk Rock Énergie. Fit ak doole la, Lamine. Fit ak doole la. Billaay wallaay taala. Te doomu Gaynde Njaay du ragal dee. Loolu la quoi.
Te gaynde nga yow.
Waaw, gaynde laa ci làmb ji, mais xar laa ci koñ bi.
Bi ngay seetaan làmb, kan moo nekkoon sa mbër?
Man ba ma njëkk bëree, Balla Gaye Junior daa tuddoon sama bopp. Njëkk bëree temps yi mu ngi bëreeg Boulon. Moo toog un an, 2 ans, Balla Gaye yi bëri. Ma ne non, sama yëf bopp laay jël, ndax ay jamono Balla Gaye dina bëri. Te boobaa comme sens rek mooy génn. Xam nga tuddee Ndongo Lo sama bopp, te Ndongo tamit sama yaay rek ko bëggoon. Sama yaay daa bëggoon Ndongo Lo. Xam nga man tamit ma bëgg ko, surtout waaye mu woowee yaay Mariétou Fall, xam nga yooyu su ma koy déglu rek damay fàttali lu bëri. Day mel ni comme si que ñoo bokk destin man ak moom, xam nga. Loolu moo tax ma dugg ci làmb, tuddee sama bopp Ndongo Lo mbapat, waaw.
Mais boobu ay Pape Mor Lo, Yékini Junior ñoo ngi woon Grand Médine.
Waaw, ñoo Grand Médine nekk samay mag, mais daaw ma topp seen ginnaaw ñoom, ndax dama nekkoon xale bu trop. Waaw, loolu la quoi.
Mënoo woon fréquenté ñooñu parce que boobu
Boobu xale laa, kenn yaakaar moom sax dana nekk mbër, ndax jëmm ji nawoon na trop.
Léegi bi ngay bëre, kan moo la doon jàngal bëre? Am na ñu la doon corriger wala da nga doon dem géej rek di bëre ak say morom ba bëre bi ñëw ci yow?
Ndeysaan, Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xam nga. Te man dama judd rek mën bëre, loolu Yàlla moo koy def si doomu aadama. Man sax sama mag jigo, xam nga, du bëri tam ci moom laa ko xamee ci bëre.
Don la daal ci yow.
Doon la ci man daal.
Comme ni football nekkee don ci Messi.
Waaw, damaa judd rek nekk deux pieds.
Kon deux pieds nga.
Waaw.
Kan ak kan mooy teg deux pieds ci làmb ji? Ñan nga gis ci làmb ji xam ne ñi ay deux pieds la?
Man daal sànn naa benn combat Balla Gaye Ousmane Diop, Balla Gaye qualifié 2, qualifié 1, pied droit la ko daanee mbot ba. Rappelé naa ko.
Pied droit la ko daane, te ñun li ñuy gis mooy Balla Gaye pied gauche lay teg.
Waaw, pied gauche, mais du ko teg pour bëre, mais par exemple si biir bëre mën na ko si dab. Mais man combat yëpp da nga gis ma teg gauche, parce que am teg droite, mooy loolu.
Droitier, ñu ci droitier yu bari dañ ni kii teg gauche daf leen di sonal wala mën na leen a gêner ci bëre. Loolu am na wala amul?
Non, man moom pied boo teg arrangé na ma.
Parce que deux pieds.
Parce que deux pieds laa.
Mais ki nga xamante ne nekkul deux pieds, par exemple benn Gris Bordeaux, ñu ne ku teg pied droit mën na la duma, ku teg pied gauche tamit mën na la ñàkk duma. Loolu lan moo koy war?
Loolu am li nga xam ne ba nga nekk xale nga koy jàng, mais boo dee ba nekk mag doo ko mën a jàng, parce que yaram moo ko mën. Boo dugg ci làmb bul bàyyi dara, nga ëllëg mun leen mën a dab si diggante bi. Mais fekkee ne ma nekk dama nekk nii jànguma pied gauche, dama am ay 135 kilos bëgg jàng pied gauche day métti si man.
Kan nga gis muy bëre rek nga xam ne kii moo la dàq bëre, nga xam ne man ne Ndongo Lo man de kii moo ma dàq bëre foofu?
La laay gama question nag, koo xam ne moom dàq bëre.
Nga gis ko rek fan ko ni kii non, kii daal moo sañoon mel ni moom ci bëre. Waxuma la ci succès fu mu toll ci làmb ci niveau am, mais ci bëre.
Ci bëre, ah, laaj ma question bu garaaw nag. Ci bëre, ku ma dàq bëre man, ku xam ne saraan ku ma kii moom dàq bëre ci làmb ji, mun naa seete ñaar rek la.
Ñoo xam ne ñoo la dàq bëre.
Waaw, ñi nga xam ne ñii gëm naa ne ñoo ma dàq bëre ci làmb, Modou Lo, Balla Gaye.
Ñoo la dàq bëre.
Waaw, ñii saraan naa ñii ñoo ma dàq bëre.
Ci seeni combat yan ngay sukkandiku? Modou Lo ci yan combat am nga seetaan rek wala contact nga xam ne kii moom moo ma dàq bëre?
Modou Lo, Paul Maurice, Balla Gaye, Ousmane Diop.
Ñoom ñaar kese nga jàpp ne ñoo la dàq bëre ci
Waaw, laa jàpp ne pour l'instant.
Pour l'instant ku dul ñooñu yaa ko dàq bëre.
Waaw, ku dul ñooñu moom dàqu ma la bëre sax waaye.
Ndongo, c'est pas méchant li nga wax nii, parce que da ngay jëli mbër mu ni man maa fi dàq bëre, wala nga jëli mbër mu ni Eumeu Sène moo fi dàq bëre, wala nga jëli mbër mu ni Balla Gaye moo fi dàq bëre.
Yow en personne jàpp nga ni ñaar ñooñu ñoo la dàq bëre. Ñi ci des nag jàpp nga ne yaa leen dàq bëre wala?
Non, dàqu ma leen bëre moom. Dàqu ma leen bëre.
Ay ñooñu la dàq bëre daal ci làmb.
Waaw, ñoom dàq bëre si làmb.
Pour ñooñu tamit dàqu laa bëre.
Ah, ñoo ma dàq bëre si làmb. Balla Gaye, Modou Lo ñoom dàq bëre si làmb ji.
Ok, am na solo. Ndongo Lo nee na ku dul Balla Gaye ak kii moo la dàq bëre. Ku dul Balla Gaye ak Modou Lo.
Wax ma la loolu de, dama ne la Balla Gaye ak Modou Lo ñoo ma dàq bëre ci làmb ji.
Ñoom ñaar ñoo la dàq bëre ci làmb.
Waaw.
Kese kese.
Kese.
Kon baax na, loolu am na solo. Mais Ndongo Lo, léegi ñu ñëw ci carrière bi. Duñ ñëw naan la sa combat ak diw, sa combat ak Kéwoulo wala sa combat ak Coly Faye 2, parce que yooyu yëpp waxtaan nañ ci yoon ay yooni yoon. Mais jafe-jafe yi nga xamante ne moom ngay dund ci wàllu làmb, Ndongo Lo nan la mën a defaat moom en personne, nan la mën a defaat ak staffam, nan la mën a defaat ak ay mbokkam ba rebondir?
Maa ngi nuyu waa Sanjambur yëpp bu ma jógee, di nuyu waa Birame Ndiaye bu baax a baax a baax, samay kër yi, di nuyu Père Birame ak Grand Zal, di leen jégalu nag émission bi yëguñu ko, mais si ndigalu Maam sa laa ko defee, sama coach. Maa ne woo ne leen jot leen sax pour informer leen, mais maa ngi siy jégalu bu baax a baax a baax ci bu ñu seetaanee lii. Lamine, jamono dafa metti, su ma koy wax sama yaram day daw parce que gisuma kenn.
Gisatoo kenn ci ñu la doon soutenir.
Gisuma kenn, mu ñi nga xam, ñi nga xamul. Am na ñi nga xam ne sax yaakaaroon naa ne dañoo mën ginnaaw si àdduna, tey ñoo mën ginnaaw. Mais loolu bu amee rek damay jàpp ne Yàlla mooy dogal loolu, mais moo na gën a rafet. Dama am ñaanu yaay, am ñaanu papa. Su may def ma ñaanal, dama ko bëgg. Nee naa ko man su ma jëlee kër a pare si àdduna, su ma neexee mun naa faatu. Su ma jëlee kër a pare, su ko neexee, su ma neexee mun naa faatu, mu jeex sama àdduna, kon jeex na, garaawul. Mais ñu woon ginnaaw, yaakaaru moom dañ moon ginnaaw, te ñu moon ginnaaw ñoo ma jaxase sama nitu démb, jaxase ma ak ñoom. Tey kooku mu woon ginnaaw.
Kooku waa ñooy.
Kooku mu woon ginnaaw. Mais dama sant Yàlla ba ma Yàlla maye ku mel ni Père Birame Ndiaye, ba ma Yàlla maye ku mel ni Père Birame Ndiaye. Lamine, toog naa fi ay weer entraîné wu ma. Maam sax moo tax may commencé entraîné. Damay entraîné ba ñëw sax lu ma lekk daf may të. Mais du mu jàpp destin la. Force dama siy jaar, nekkul sama passion. Bugguma wax ak moom nag, mais Yàlla atte man ak moom fu laa yem.
Ok, am na solo. Ñu bari tamit jàpp nañ ni Ndongo Lo dafa teeloon ñu yëg succès. Gëm dem na ba benn instant sax mu yëg boppam ba gëmul mbëru Parcelles. Loolu tamit bokk na ci lu ko xañ lu baree bare bare bare. Est-ce que amoo regret ci communication bi nga doon def sax boobu instant?
Non, sama communication dama ko changé. Man Parcelles dama ko yàgg bëgg. Te Parcelles laa yeewoo. Damay bëri seen premier combat ren, Parcelles laa yeewoo de. Parce que mënu ma leen bañ. Non, non, man yëguma succès, man gëmuma star. Benn star moo am muy Yàlla, parce que moom la kenn gisul moo tax nekk star. Mais ku ñu gis doo star. Star mooy lan? Man du ma dara, billaahi wallaahi du ma dara. Man ak taalibe Sëñ Fallu kese laa jox si mbedd bi, du ma dara. Amaa nit ñee gis loolu ndax sama génne bëriwul. Nit ñee gis loolu ndax sama génne bëriwul. Lu tax sama génne bëriwul mooy dama woon dégg ñu ne mbër day am gétt su bëggee doon champion. Moo tax sama génne bëriwul. Moo tax gars yi naan succès. Non, non, yëguma loolu Lamine, billaahi wallaahi man Baye Fall laa, barki Yàlla, loolu la quoi.
Ok, am na solo. Boobaak léegi promoteur ñoo ngi lay woo wala woowaguñu?
Promoteur yi ñu may woo nag wel-wel, ñu may woo, mais ay Kalma Ndour fii la ñuy wax, ay Kalma Ndour fii, ay diw fii, ay diw fii, xam nga. Mais ensuite da ngay dégg jékki jékki am dégg leneen.
Mais fi nga toll ci làmb, est-ce que yoon la nga jël Kalma Ndour?
Loolu du ma ci continuer di ci débat wu sori, ndax loolu maa ngi ko bàyyi ak Père Birame Ndiaye, ndax wàllu combat yi moom si loxoom laa ko teg.
Mooy jël say combat.
Waaw.
Kiram nga nekk léegi?
Waaw, maa ngi ber, maa ngi super.
Ah, yaa ngi sax xam-xam.
Yokk xam-xam rek moo tax ma nekk fa. Aw ma xam-xam moo tax.
Mais Kalmu Ndour, est-ce que mën nga koo daan, Ndongo?
Ndigal ak Kalmu Ndour ko ëpp.
Ndigal ëpp, mais Kalmu Ndour moo gën a.
Général ko ëpp.
Général ba.
Général Fass.
Mais daanoo général Fass.
Général daanu ma.
Mais dóor na la bañ nangu la ci.
Dóor dóor. CNG kay moo def lu ko neex foofu rek, mais moo naa bëri de.
Kon si am na lu mu la yore.
Non, G xam na, xam naa. Général xam na, xam naa.
Mais général fi mu jaaree yow nga taxaw fi naan ma ay xam na, xam na.
Mais ku ma lam boole ko bëri moom général comme ñu xooloo kalaaf yi, kenn ku fi dale kenn. Man ndeysaan dama di xale so nekk, dama di xale sob rek, mais xool fu mu jaar sama morom si kalaaf bi ak fu mu jaar ak man ngay xool, damaa sob rek, loolu la quoi. Mais Lamine dafa métti si man jamono ñu toll nii. Wax naa ko buur géwél, ma la koy waxaat yow. Ndeysaan, lu yàlla xam doy na.
Sa àdduna dafa metti jamono ji.
Waaw, ma laay fi métti jamono ñu toll nii. Nekkul nag pour nit ñi yërëm ma wala pour nit ñi def si man yoo xam ne moo non, du loolu. Xam nga lan la, maanaam lu ne sama xol laay wax. Lu ne sama xol laay wax, dafa metti, sama laay dafa metti, mais maa ngi sant yàlla nag.
Léegi loolu lan moo ciy pexe?
Yàlla ko yàlla dindi, yàlla tegg ko jàmm ak salaam, loolu moo ciy pexe, yàlla ko yàlla teggi.
Amiin, incha allah. Sa diggante ak Onde le Fou?
Loolu bëggoon taxaw bu yàgg, benn promoteur bëggoon na ko tëgg, mais problème 100 000 francs moom si la yàqoo ci combat moom Onde le Fou, 100 000 francs.
Lu tax yokkaloo ko 100 000?
Man moom jaralu ma loolu. Onde moom jaralu ma loolu de.
Laay goote, loo ci wax?
Fii laay goote.
Nga ca tënk kii Thiès. Rek mu ranta.
Laay goote, laay goote mbër la, champion la, yal na ko yàlla jàppale, mais sama wàllu combat war naa teg naa si loxoy per.
Papa Yade ca Tëngéej.
Boobu sama mbër la, boobu sama mbër la quoi.
Lu tax mu nekk sa mbër? Jaay prek la.
Non, du jaay, non, du jaay prek sax, mais sama mbër la quoi.
Pam Ndoye ca Fass.
Pam Ndoye, combat bi si moom la yàqoo.
Ah. Ñemewu la.
Ci moom la yàqoo. Waay waay.
Loolu kañ la?
Daaw ak ren bii.
Mais Pam Ndoye tamit diisul ci yow, Ndongo?
Waaye Lamine, doo bàyyi diis si man. Lamine, yow ñaari mbër laa fi bëreel. Man ba ma bëri ndigal 75 kilos laa woon de.
Père Birahim, est-ce que dina jël combat boobu?
Ba ma bëri ndigal 75 kilos, li di bëri 115 kilos.
Waxuma Ndigal de, ma ne Père Birahim, est-ce que dina jël sa combat ak Pam Ndoye?
Père mbër la.
Lu mu la waxoon ci combat boobu?
Père mbër la.
Man nag Ndongo, instant bi wax dëgg yàlla, man yéenuma benn mbër mu nekk ci ay série de défaite, moo tax nga ba instant bi da nga war a jël lu nooy nepp nag.
Lamb Lamb yu nooy nekkatu ci.
Ray mu dee, rayul mu dee.
Du nooy nekkatu ci lamb ji. Di sant sama soxna nag, jàppale ma si biir, jàppale ma si biti.
Toogal waaye boo toogee ma naan ay sama soxna di tiitaru nii sama kanam nii naan may sama.
Non, dafa ma jàppale.
Da ngaa sob sax looy takk soxna heure bi juddoo ko di takk.
Juddu naa kay. Suma yaay maay taawam te mag la, amul ko jàppale. Yooyu la mu takk soxna. Mag la, liggéey bëri na si moom te bëgguma def naka sudul noonu. Ma takk soxna takk fu ma koy jàppale rek, ndax yenn liggéey jigéen ñi bëri mënatuma ko def léegi. Daan naa ko def nag, mais mënatuma ko léegi.
Yaa ko doon defal yu bari.
Fóot, bale, passé, dem yenu galaas, dem jaayi, fóot yére xale yi, boot sama rakk yi, dem jaayi glace si marché bi. Boobu maa ngi bëri ñàkk njariñ mu njëkk ba.
Est-ce que
Di jaay nice, mais xam nga lépp sama yaay laa ko defal, daf ma ko yaay jàmbur.
Loolu am na solo, même boo ko defalee yaay jàmbur, yow daal yal na la yàlla jàppale rek. Li nga wax am na solo trop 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 trop. Papa Sow Siteu.
Papa Sow, yàlla na ko yàlla may ndam.
Loolu rek nga ci mën a wax. Modou Ama.
Modou, yàlla na ko yàlla may ndam.
Yékini Junior moom xam naa bàyyi na bëre moom.
Bàyyi lu bëre de.
Yaay ancien.
Bandu mu ngi fi de.
Nu mu tudd?
Yékini Junior mu ngi fi.
Boobu dugg na pare bannu. Bannu ancien. Ma war, mais est-ce que duñ ko.
Yékini Junior mu ngi fi, Papa Ndiaye mu ngi fi.
Ah, Modou daa ñibbi.
Pape non, ñu beegul woon si man de. Ñu beegul woon de.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, di nuyu waa États-Unis nag.
Kañ ngay dem? Visa amoon na, visa nag États-Unis bi yàgg, kañ ngay dem?
Ah, xam nga rek gars yi moom mooy loolu. Amaguma ku ma jàppale rek. Moo ma téye fi ba léegi.
Jàppale ci nan?
Ku ma dalal xam nga man daal maa ngi nii daal Lamine, man daal yàlla xam doy na, yàlla xam doy na Doy na quoi, xam nga maa ngi nuyu nag, maa ngi nuyu ñëpp Lamine, di nuyu ñëpp xam nga di wax ni non kooku def na ma naqari sama xol.
ko. Nga bëgg sa yaay, yàlla dina la tax. Bàyyi koog yàlla. Bàyyi koog yàlla wala nga jéggal ko sax.
Jégal naa ko te yàlla tax, mais yàlla dañuy àtt nag.
Ci boo ko jéggalee kat bu la ci yooyu fekk jéggal ko.
Ko mën a personne, mais yàlla day def ay jëfam, dañuy àtte. Di ñaan Tapha Mbeur, yàlla ko yàlla may ndam te combat bi ñu juci nii. Dame Sène, yàlla ko yàlla may ndam. Ñoom Franc góor soog waa Parcelles yëpp. Di nuyu Père Ba, xam kenn la si man, yàlla ko yàlla fay. Père Ba ama fayam. Faraloo ba si Italie ak Binta Ndiaye jabaram awaloo seen doom, maa ngi nuyu baax di leen gërëm, ama seen fay. Di nuyu Moussa Kalam mii moo ma dugal këram, fay ma location, fay ma dara, mu ngi toog, fay ma location, fay ma dara. Billaay wallaay taala, nam ma dara si biir kër gi, jàmbaar la. Billaay wallaay laay caam ama fayam, jigo xarañ waxi noppi maab sa ama fayam xam nga grand zal. Di nuyu grand Cheikh, grand Maodo ba sa Dakar, yére entraînement yi ma sol ma ko dundal grand Maodo.
Moo jaay yére.
Moo jëndal yére yi ak Cheikh Ahmed Lo, ama seen fay. Lamine di la gërëm ndax mun ngay non ko demoon toon ni kenn soxlawu ko, kenn jënti ko, jaruma koy jëli, mais defoo loolu ba léegi yaa ngi jàpp bàyyi woo. Xale bu nekk si yoon nag coow day bëri, mais gëmal li nga gëm, xam li nga xam, wax tuuti jëf lu bëri, parce que nekkuñ ay xale, ay magum jëmm lañ. Yàlla ñu yàlla jàppale may ñu xaru tabaski.
Waaw, surtout jërëjëf.